Moom tamit ñu koy féliciter, il a fait un travail exceptionnel depuis li nga xamante ne moom moo di suñu ñëw. Il a couvert li nga xamante ne moom moo di ñëw bi fii, ànd ak ñoom Birane, ànd ak Youssou Ndour, di wane li nga xamante ne moom moo xew fii pour Sénégalais yi ñu ñëwul ñu gis li fi xew. Ketchup, lan ngay wax tey bi nga gisee waa ji wàcc sol tenue militaire yi, jékki saay sol yëre Sénégal, lan ngay waxati?
En tout cas, ku ñu koy këleel, ñu ngi lay nax. Kii, c'est un papa, c'est un meilleur, c'est un valeureux, c'est un monument, monument de la Renaissance. Nañ dindi tur bi def ko monument Youssou Ndour, ndax ñun xamuñu kuy Renaissance, xamuñu Renaissance, Youssou Ndour lay xam. C'est Youssou Ndour qui a fait beaucoup de choses pour notre pays. C'est pour cela on va changer le monument de la Renaissance et le faire monument de Youssou Ndour.
Looy def? Loo nar? Loo nar? Dëgg la, loo nar fii tey? Loo nar a def?
Kebs, xam nga yow dama laa bëgg.
Maa la gën a bëgg.
Bëgg sama Mado. Mado nekk sama koko banne, yow nga nekk sama lépp. Kon tey fii lu ma fi fecc, yéen ñaar laa ko may. Dinaa ko xar ñaar, maay wax ak yow, dinaa ko toj, dinaa ko tas.
Yow da ngaa bëgg Birane, bëgg Youssou Ndour ba mu jeex.
Aw ma ci ñoom sago. Birane moom, yàlla na ma ko Yàlla fayal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak gudd fan ak wér. Kebs, yow Yàlla may la ndam, may la jàmm, may la tawféex, barki sëriñ.
Yow nit ñee la bëgg, ngay nekk ci snap bi di def lu doy waar. Aduna la bëgg la, nga am jom, nangoo liggéey. Ay bëgg lu.
Bilaay dëgg la, dundal.
Kii, c'est un perturbateur, Kebs Thiam. Bu ma ko toppee du baax, waaye j'en profite.